Doon tiré ci Ousmane Sonko dans un sens, mu mel ni dañ leen ne daal kii daal moo def njombe bi, acca attaqué leen ko. Ñëpp mel ni ñu bindandoo dans ce sens là. Quelques rares peut-être doon jël sa défense objectivement. Tey j'ai envie que ñooñu nag, wax dëgg Yàlla, par devers ces informations qui sortent ça et là ci réseaux sociaux yi, ñu gëstu nag, exploiter loolu aussi, que la presse aussi s'y mette pour mën a quand même dimbali Sénégal ci jafe-jafe bi ñu nekk. Parce que tant que la presse n'y va pas au fond pour fouiner davantage et livrer la bonne information concernant ces histoires d'audio et autres, bu ñu fi nekkee di leem leem mi mel ni bëgg ko ignorer, bëgg ko ñàkkal fayda, mel ni Mollah Morgun buy wax ci internet bi ak ñi mel ni moom te ne ci internet bi daal, ñooñ daal ils sont sans valeur représentative, c'est pas crédible, il faut pas les écouter. Bu ñu naree fonctionner noonu, fu dangereux lañu jëm. Pourquoi fu dangereux? Parce que Mass Seck, dama lire benn postam bu hyper méga terra intéressant. Mass qui est un brillant intellectuel, un grand artiste, un bon instruit,
Ci waay waay, xaaral ma xëcc sama table bi.
Magnifique, qui fait comprendre que fi ñu jëm, danger bi mooy daa mel ni maanaam la presse crédible bi daan joxe information, bu saagane ba nit ñi teg ko fi di ko uti feneen wala di ko utal seen bopp, mooy c'est fini pour cette presse là. Et c'est dangereux, dara waru leen ko jaral. Donc c'est vraiment une parenthèse, il faut que nos confrères se ressaisissent, ñu dem ci sens véritable bi, mooy que des audios sont en train de sortir. Déglu nañu ay audio yoo xam ne dañ ci tudd ay nit, mais données yi yëpp dem yóbbu nañu feneen. Donc information bi, il faut mu dem dans ce sens là. C'est en passant, mais dire que ma déception est immense et inouïe et j'ai pas les mots. Donc dama am kersa, dama am gàcce et di ñaan Yàlla mu leeral nag, ñu xam dëgg bi fan la féete. Te damay ñaan sama borom mu àtte dëgg, mu àtte dëgg. Damay ñaan Yàlla mu bañ a seetaan, mu àtte dëgg, ñu xam fu dëgg bi féete. Une chose est certaine, au vu de tout ce qui s'est dit et ce qui s'est passé, l'apparence qui est véhiculée bi ñu gis, li ñu constaté en tout cas, mu nekk la xam ñu ngi kaa dégg mu la riit di ñëw, moo di ne Ousmane Sonko est victime d'un complot, te c'est indéniable au vu de tout ce qu'on entend. Waaw, léegi nag dama xamul nag nan la nguur gi war a taxawee, mais li wóor ba wóor, li wóor ba wóor, li wóor ba wóor, yoonu jàmm sorewul. Ginnaaw mbir mi nii la tëddee, jël leen Adji Sarr yóbbu ko ci ay mbokkam. Bu ngeen ko mënee dimbali mu génn dëkk bi dem nekk ci jàmmam, nekk ci beneen anam, bu ngeen ko mënee, bu ngeen ko mënul dem, bàyyi leen ko mu dem ci ay mbokkam. Benn Sénégalais yi amuñu benn rancune, duñu ko def dara, duñu ko yéene dara lu bon, dina kaa bàyyi mu dund normal, mu leeral tax ñu permettre Adji Sarr mu leeral. Au delà nag, bu fekkee bëgg na jàmm, nañ teg gàtt gi bal à terre, affaire yi wàcc, ñëpp nekk ci jàmm, ñu avancé. Sénégalais yi nag dinañ xàmmee kan mooy kan, ràññetle kanay kan. Loolu moom si.
Ah, Paasan, Paasan, jërëjëf Paasan. Yow dégg nga ñu tontu nga. Paasan, yal na Yàlla guddal sa fan. Paasan, ñu nga laa ñaanal. Léegi nag nañ ñëw fii, nañ ñëw fii, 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 fii. Gars yi, leen.
Internet bi yëpp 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 de la discussion, tout ce qui s'est passé. Yow kii di Djibril War, boo nee prr ma bum audio yi ci internet bi, ñëpp jot ci, say àdduna yàqu bés ba ci ndar kam. Soxla ma sa dërëm, soxla ma dara, kenn mënu ma chantage, mais boo nee pirip ma bombardé ko. Ñu ngi leen di, maa ngi leen di mayegum temps. Mamour Diallo, boo nee pirip ma bombardé audio yi ci internet bi.
Lii ci
Pirip rek, pirip neel, pirip rek, na kenn taxaw rek, taxaw, taxaw, feeñ rek ne Mollah tudd Mollah rek, jeex na, seen dund jeex. Pirip Mollah rek, Mollah rek. Xool journaliste yi, daw leen laaj leen question ci man, ku ne Mollah rek, Mollah. Xam nga ñoom mënuñu wax tant que laaju ñu leen. Je demande à tous les journalistes d'aller voir ñii ma interpellé fii, ngeen ne leen Mollah nee na boo leen tuddee turam, boo ne leen Mollah rek, Mollah rek, boo leen ko waxee yàqu. Ku bés boo leen gisee kenn ci ñoom ne Mollah, daggal leen ma lool, indil leen ma ko ne kii nee na Mollah. Bougane Gueye Dany bu nee Mollah ma yàqu ko. Mamour Diallo bu nee Mollah, sama tur rek bu ko tuddee ma yàqu ko. Képp ku ma tudd fii, Djibril War bu nee Mollah ma yàqu ko. Ku fi wax Mollah ci ñi may tudd nii yëpp, ku ne Mollah rek ma yàqu ko. Mooy prix bi, Mollah, Mollah rek, Mollah bu génnee sa gémmiñ rek ma yàq la. Ma bombarder lépp lépp. Kon nag nañ leen déglu en attendant, nañ leen may suspense. Sama gars yi, nañ leen may suspense. Mollah rek, cukk leen leen nag ñu wax Mollah. Dem leen seen page yi, loo leen mun def leen ko, nañ wax Mollah rek. Bu ngeen jot ci audio yi, fexe leen loo leen mën pour ñoom ñu ne Mollah rek laa leen wax. Mu le nom, man maa ko moom, man maa moom tur boobu, man Mollah. Ku ne Mollah ci ñoom dee. Fexe leen noo leen defee, cukk leen leen, jàpp leen leen, cuuj leen leen, noppati leen leen, ngàdd leen leen pour ñu ne Mollah. Dama ne Mollah rek, ku ko ci tudd pare nga ci, ku ko ci tudd pare nga ci.
Waa ne leen
Loolu leer na, ku ko ci tudd rek pare nga ci.
Tange Tandian, Mamour Diallo, nu ma tuddati, waa génn leen boog ngeen ne noolaa noolaa foolaa soolaa. Dimbal leen ñu ngir Yàlla. Moolaa rek ragal ngeen koo wax, waaye génn leen ngeen ne noolaa boog, noolaa prip noolaa, mel ni ko xamul tur bi. Génn leen boog ngeen jéem a juum sax ci tur bi. Noolaa moolaa foolaa soolaa. Génn leen waay, dimbal leen ma, génn leen.
Kon nag sama
Voilà, Mollah laay bañ nag. Léegi nag Mollah, gars yi, pour commencer, am na ñuy ruube fii. Poutine Ukraine la de. Kuy saaga xamal li ngay saaga, kuy xaste xamal li ngay xaste. Saaga amagu fi. Ñëw naa nag taal, wow ma kenn, ñëw ngeen réglé leen nag. Les groupes góor jigéen, yéen lay waxal, réglé leen. Maa ngi gis seen commentaire yi de, maa ngi commencé di bloquer seen ndey ndànk-ndànk. Benn yoon ngay commenté, ma daqaar sa ndey nga génn fii. Ukraine Poutine, Ukraine Poutine, na leer. Voilà, Mollah, Mollah, damay commencé ci paasan. Bul dof nag, doo xale bu ndaw te doo buraaco, magum jëmm nga, magum jëmm nga. Yow laay waxal, Mollah mër gën, Mollah mër gën. Man defe naa ne defaguma lu may tere ma wax Mollah. Mollah, yow laa waxal, bul dof. Gaa yi bëgguñu la woon jël ci télé yi, gaa yi bëgguñu woon nangu say information. Tey nangu nañu say information, ñu ngi tudd sa tur, ubbil nañ la panel yi, invité nañ la ci réseau yi, parce que 10 000 ak 11 000 bu la vu jay mukk, parce que Sénégal ay chemin la, Sénégal ay chemin la. Ubbil nañ la panel yi. Léegi li des nag mooy ñu woo la pour nga wàcc ci Sénégal pour information yi mën a taxaw. Mais dinaa la ci xamal benn affaire, Mollah: bu la ay vues jay mukk ba nga ne dangay wàcc Sénégal. Bu la gaa yi woolu mukk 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 ba nga ne yaa ngi dem ak information yi. Dégg naa nag, xaaral, xaar, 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 déglul kii, déglul kii, parce que ñii dañoo am ay étape, dafa am nu ñuy doxale. Déglul kii.
Ba bum leen rëcc, parce que su leen rëccee, vous allez finir comme nous. Man, Ousmane Sonko mooy nit bi ma njëkk a bloqué ci Facebook. Suñu demee ba ñun suñuy fiche de renseignement di tegu ci loxo Morgan, mooy que ni nguur màbb na Sénégal, nguur jeex na Sénégal. Wallahi alazim, su bëggee suba suba, su ko bëggee, ma jëndal ko billet Canada, moom Mollah Morgun, mu gàddu preuve am, les avocats de Ousmane Sonko dem teeru ko aéroport, ñu ànd ak moom yóbbu preuve yi sur devant le juge d'instruction.
Lan moo jaral sacrifice boobu pour mu leer?
Ñi rey, ñi def, ñi sabablu, ñi ci dugg, ñi ci wax ñëpp, képp ku ci doon, wallahi ak weeru koor gi ak yor yooru àjjuma ji, yal na Yàlla saa borom weer leen bëccëg ba Sénégalais yëpp teg ci seen bët. Et puis encore une fois de plus, fii kenn ragalu fi kenn ba koy comploter. Man personnellement, man Soya Diagne, man faalewuma Ousmane Sonko ba koy comploter, man ragaluma Ousmane Sonko ba koy comploter.
Mollah, yaa ngi dégg? Dinaa la xamal benn mbir nag. Commencé nañ, fan lañ tàmbalee? Mollah moo yor fii Sénégal yëpp di yuuxu, yaa poñe pale. Fexeel nag ba bul wàcc Sénégal. Boo wàccee Sénégal moom sol yére, pale dina la poñe. Boo solul yére, pale dina poñe sa deru baat bi. Lu leer laa la wax nag, bu la kenn jay.
Kii Soya Diagne la de, Soya la de. Buñ la booleeg Poutine sax bu mu tax nga wàcc Sénégal. Dégg nga li mu wax? L'avocat Ousmane Sonko yi nga indi say preuve, ànd ak ñoom ngeen dem ñu sauvé la. Dama la bëgg a xamal ne gis nga Ousmane Sonko, ay l'avocat am mënuñu koo tere ñu tëj ko. Boy yi ñoo génn ci mbedd mi xeex, ñu génnee Ousmane Sonko malgré seen complot bi. Bu fekkee ne génnee nga say information ba noppi, baab nañ la nag, nanguwuñu woon say preuve, léegi yaatal nañ la, woola ci télé yi, parce que nee nañu yeeyaay yaa poñe pale. Billahi bu la poñe pale taxee nga jël lop roppalaan wàcc Sénégal ndax Soya Diagne mii ne la àndal ak say preuve. Gis nga fi mu toll nii dañ lay jéem a baab. Première baab bi mooy lan? Xëcc la ci télé yi, d'accord, say information boole la ak ay journaliste, confrontation, nga génnee li nga yor, ñu xam ne kii yor na bagage. Wër nañ la Europe, mënuñu laa jàpp. Léegi nag dañuy fexe nan lañ lay wàccee si biir Sénégal. Nga ne cëpp, l'avocat Ousmane Sonko yi taxaw, ñu ne la coppeet. Sénégalais yi la doon ne yaa poñe réseau bi, yaa poñe palais, ñoom ñoo lay dem jaayi ji. Lu leer laa la wax de, ñoom ñoo lay jaay ji. 10 000 fii nag Assane Diouf teg na ko fi lu ko ëpp. Kenn du génn, kenn du génn. Jaay nañ la, dem nga, dee nga. Xam naa nag samam xel maa ko moom, samam xel maa ko moom de. Loo doon ci Moustapha Niass, sama xel la, maa ko moom, damay xalaat. Moustapha Niass lu mu doon ci Baye Mbaye Niass, yéen ñett lu ngeen doon ci Kaolack. Information ñëw na, ñu ngi lay baab nag, ñu ngi lay boole journaliste yi, yaa ngi xeex, yaa ngi wax, yaa ngi kaas. Ñaara am: wàcc Sénégal ñu gonflé la xaalis, wala wàcc Sénégal ñu poñe la toog sa kaw comme ni nga toogee woon seen kaw. Sénégal yépp toog jaay la, ñooy njëkk a génn ne moo laa wàcc si na, rappeur bi ñëw na, nga am problème nag. Sooyaa la de, Soya Diagne. Gis nga sikkim bu weex bi nii la lay naxe, ne la boo ñëwee ma daggal la billet. Bu ko nangu, yow porte verrouillé nga yor ak carte. Toogal fii, yor say information, yor sa xiir, di leen ko cirit te kenn du yëngu. Bu la Yàlla jéppee nag ba nga xool ci vie wala nga xool ci télé yi ñu la invité, nga wax, ñu wax a wax a wax ba wër la, dugal nañ la si journal yi, léegi boole nañ la, bokk nga. Ñaara mën a am: laaj la nga ñëw ñu yëkkati xaalis jox la, wa ilaa nga laaj la nga ñëw ñu poñe la toog sa kaw. Sénégalais yi toogoon ci kër gi naan la yaa yor, yaa poñe réseau bi, su boobaa di nga xam ndax réseau bi yaa ko poñe wala pale moo la poñe. Ay pexe lañ yor. Bul wàcc fen, toogal de loin, yor sa karawaas di caw sa xiir. Bul wàcc de, lu leer laa la wax nag. Pexe la nag, lii yëpp ay pexe la. Dañuy lal, bu ñu lalee ba noppi information dootul génn, jeex na. Mollah Morgun nee nañ ko ciix, audio yi taxaw na, dara dootul génnati. Fi mu toll nii nag nga ŋàdd coow la nag. Bul dem de, lu leer laa la wax nag, bul dem, bul jege Poutine sax, buñ la booleeg moom bul dem, na leer, caw sa xiir rek. Deuxième chose, xam nga damay wax audio yi, bu ma nee audio yi ñu bari duñu comprendre fan laay waxee ci audio yi. Xam nga li taxoon ma soxla audio yi? Ñaari mbir. Dañoo nekk ci guerre, te ñii nga xam ne ñoom lañ seqal guerre bi, muy góor jigéen yeeg lesbienne yeeg homosexuel yi, ñoom ñooy député yi. Ñoom la ñu jox suñuy këyit, ñu ne leen ñu criminaliser ñu góor jigéen, ñu lànk ba tëdd ci suuf. Ñoom ñoo nekkaat ci biir dëkk bi di politique. Macky Sall nag sànni nañu Amazon bi, ñaari Amazon fa ñu nekk newu fa, romb na foofu bu yàgg. Li ko déranger woon ba déranger ko mooy lan? Politique diabolisation bi nga xam ne paa yi nee na ñu ngi ci jàkk yi di wax waxi góor jigéen. Loolu neexu ko, da koo naqari ba ci kanamu Yàlla. Mu ne lii nag pour ma contrer ko, il faut que ma génnewaat Adji Sarr teg ci kaw taabal ji, andi Cheikh Omar Diagne jàpp tëj. Léegi nag le temps que ñoom temps bi ñuy jël pour passer seen message, comme ñoom kalandoo lañ yor war a horaire, audio bu ñu jàllale balaa muy dem problème la. Bu ñu waxee suñu audio ba pare, balaa muy yegg ba fongole mi, horaire moo koy yóbbu. Comme suñu communication dafa yeex, internet amul, matul, ñoom nag dañuy profité ci loolu. Ñu ngi campagne. Ñan ñooy campagne? Ñi nga xam ne dañ leen newoon criminaliser leen ñu bañ. Doon na jaadu nag ñu génnee audio yi, ñu xam kanay katt-kat bi, ana katt-kat yi ñooy ñan. Katt-kat yaa ngi nii, koñ bu ñu dugg ñu xam ne ñii ay katt-kat lañ. Ñoom Mamour Diallo ñooy voté waat, ñooy xëccoo assemblée, ñoom ñoo fi nar a toogaat toog suñu kaw doq yi. Mu clair, mu leer. Donc dafa jaadu woon ñu rendi leen ñoom ñëpp, Kenn ku si nekk ñu génnee sa audio muy daw ci biir dëkk bi, horaire yi yóbbu ko vite fait mu yegg fongolo mi. Suñu maire yëpp xam ne kat kat yaa ngi nii, El Hadj Diouf, Mamour Diallo, ñoom ñëpp kat kat yëpp ñu xam ne kii kat kat la. Fu ñu jublu rek ñu ne leen kat kat yaa ngoog, bu leen kenn votel, affaire yi jàll. Comme xam nañ ne suñu affaire dafa yeex, léegi Macky day profité tëj Cheikh Omar, ñu topp ci Cheikh Omar, Cheikh Omar nii, Cheikh Omar naa, Cheikh Omar na le, Adji Sarr nii, Adji Sarr na le. Ñoom romb nañ, ña nga ca politique ba. Ñoom ñoo nar a gañewaat l'assemblée, ñu desaat dàqantewaat ci góor jigéen sans pitié. Léegi nag suñu information yi ñu am yépp, ñu fexe nu ñu tëjee, ñu verrouillé bunt yi. Xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma déggloo ma, mais dama ne maa ngi lay bàyyi xel de. Damay def liaison entre yow Moustapha Niass, Moustapha Niass, Mbay Baye Mbay, Baye Mbay Niass ak ñett ñooñu ñëpp ca biir ñaseen nga. Kon mbir yi léegi dem na ci tarixa yi, ñu ngi toog ci tarixa yi di xaar xaala laaxu xaala rasul, Yàlla nee na, yonente bi nee na. Mbiri Adji Sarr nii, mbiri Adji Sarr na le, sëriñ si moom génn nañ, ñu ngi commencé door seeni mbir. Kon nag ci yow la des Mollah, yaa ngi fii, tu es en sécurité, yaa ngi ci kër goo xam ne dafa am carte, am verrouillage, kenn mënul am accès. Fi mu toll nii nan lañ ko mën a baabe ba mu wàcc si biir Sénégal, ñu arrêté mbir mii nga xam ne mu ngi daw. Yow nag boo dofee nga xalaat ne 10 000 vues, 17 000 vues, maa poñe Sénégal, maa yore information, maa yore nii, man la journaliste yi di wër, maa yore yu wóor, maa yore nangam, maa yore nangam. Bu la dugalee Sénégal, billaahi dinañ toog sa kaw nga bëgg a jóg mu tëla. Bul dem de. Xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma déggoo ma. Uy waa loolu rop la, xaar ma xool. Lu ma dégg muy naaw rek ma defe ne roppalaan la. Lu ma dégg muy naaw rek ma defe ne roppalaan la. Mollah boo fi jógee, boo fi jógee man nga amal affaire. Toogal fii yor sa xiir di ko kàccari muy dal. Bul bouger mètre nag. Fii boo fi bouger rek xam ne Assane Diouf jaar na fi. Lu leer laa la wax nag. Di nga dem ñu jaay la, yóbbu la ca kaso ba nga nekk ñuy dàqante. Mollah, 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 Mollah. Xale yi naan la peace and love. Yaa fi sës, yaa poñe woon réseau bi, fa nga yem de. Kenn du la génne nag. Bul ko xalaat, bul ko xalaat a def, duma ko def, duma ko def, duma ko def. Taxawal foofu rek. Aca dañ romb. Man lu ma dégg muy naaw rek ci subaak léegi ma defee ne Mollah la. Nee leen rek jëluma vaccin bi, mënumaa bouger. Point. Sooyaa la nag, sooyaa jaañ la de. Lu leer laa la wax nag. Maa ngi koy bamtu rek ak a bamtuwaat, waaye kenn du ma teree xalaat nag. Damay xalaat de, sama xel maa ko moom. Waaye daal yaakaar nga bul dem, toogal fii régler li ngay régler ba mu mat. Voilà, falaa yem nag, falaa yem. Kaay leen ñu dem ci beneen question ba. Question réponse, question réponse, question réponse. Sooyaa jógal fii. Sooyaa yow wax nga ba pare, dégg nañ la, dégg nañ la Sooyaa. Waaye ñun dañoo ñëwut. Boo ñu dagal bi yéeg ñàkk ñoo dagal bi yéeg, coronavirus dafa am, ñàkkuwuñu, jëluñu vaccin bi, defuñu paas, demuñu fenn. Ñu ngi Belgique, ñu ngi Canada, bàyyi ñu fi. Point. Paasal yow tamit sa liggéey rafet na, paasal. Tey moom damay jukki rek, tey moom damay jukki jàng. Ay ca na ñëw ci wiiri ci kii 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 kii. Comme dëkk bi moom.
Bi ci ëpp ci blanchiment d'argent boobu, ñuy woowee ay sëriñ ñoo koy
Assane Ndoye abaleel fii.
Mu ngi am diggante début d'année, maanaam diggante muharram weeru tamxarit ba diggante après gàmmu. Événement religieux yi fa am yëpp, màggal ak gàmmoo yi yëpp, ay occasions yi xam ne on ne contrôle plus l'argent ñu ngi koy joxe, ndax nit ki su ñëwee taxaw ne damaa dayee samay addiya, samay addiya 2 milliards la, kenn mënu ko tere. Ni koy dajale naa samay addiya 1 milliard 500 la, vraiment amul kenn mënu ko justifier xaalis foo ko jëlee. Mënoo wax dama koy liggéeyal naa par rapport rek temps normal nga xam ne tu es obligé de justifier l'origine de l'argent. Pour ñu ko jël dugal ko dans le circuit bancaire. Jamono événement religieux yi, ay ziar ak ay màggal ak gàmmu, jamono bi nga xam ne trafiquants yu bëri te yu si bëri nañ ay taalibe lañ yu nekk si dëkku tubaab bi, ay Italie ak yenn dëkk yu bëri ay taalibe lañ.
Voilà, kii Cheikh Bara la, ah, Cheikh Omar Diagne la. Cheikh Omar Diagne fi mu toll nii, man mbiri Cheikh Omar Diagne, man damaa waaru ci gars yi fi ñu bëgg a fëlal affaire bi, fi ñu bëgg a fëlal affaire bi, man moo ma jaaxal, moo ma jaaxal. Cheikh Omar Diagne moo ma jaaxal.
Ci boppam mënuñu génne combat bi tëjum bi ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Man loolu laa jàpp. Babacar est le coordonnateur, mi ngi nii toog. Man dama jàpp ne Cheikh Omar Diagne dañ ko tëj ngir affaire homosexualité. Émission bi sama émission la woon li ci dëkk bi. Ñu toog ci plateau bi. Cheikh Omar Diagne daa di wax, bi muy wax tuddul sax Djibril War, dafa ne am na benn mbaam muy ŋaax fële mu sant Waar. Laajal ma ko ndax moom ci PGA la bokk. Comprendre na loolu la wax. Mais bi Djibril War duggee ci plateau bi, mais dafa saaga ñi newoon ci plateau bu yëpp toog. Dafa ne ñii toog, yéen ñiy xeex mbirum góor jigéen, dafa man yéen bi ngeen nekkee xale dañ leen a sàkku wala ay da ngeen mës a góor jigéen dañ leen a mës a tëddee wala nangam ak nangam. Kon ça veut dire que diffamation bu muy wax jib wa kii moom ci boppam moo ko njëkk a def. Ba pare ne Cheikh Omar Diagne en direct ne ko naa la def ni ñuy def jigéen. Ñëpp dégg nañ ko. Kon li Babacar di wax nii, je pense pas que problème bi nekk diffamation di diffamation. Dossier bii ci boppam état moo ne ci ginnaaw Cheikh Omar Diagne. Il faut ñuy waxante dëgg. Cheikh Omar Diagne président ci boppam moo ne ci ginnaaw dossier bii. Li ci bëgg mooy li Babacar wax mooy tas Ànd Sàmm Jikko Yi.
Maas dooguma la, ndax am na keneen ku bokk Ànd Sàmm Jikko Yi. Demoon ci seen manifestation bi weesu, doon liggéey ci RTS, dañ koo dàq.
Dañ ko dàq, très bien.
Ah bon?
Muy waaw.
Mais xam nga tey il faut ñu wax. Problème bi lenn la. Ñoom tey jàpp nañ ne tey jii pour diviser Ànd Sàmm Jikko Yi. Cheikh Omar ku ko xam xam ci engagement wam ci mbirum xeex lu bon. Babacar, sax seede yi nga wax léegi seede yu am solo la. Ku mel ni Cheikh Omar Diagne jafande ci réew mi ci wax ko dëgg, jafande ci réew mi ci kuy taxaw aussi di xeex ci wàllum valeur ak wàllum góor jigéen. Léegi nag pour ñoom, man li ma gis mooy bëgg nañ coûte au coûte tey jii tas Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi jamono ji dafa sa Ànd Sàmm Jikko Yi dérange. Parce que gis nañ depuis quelque temps ay attaques ñuy jël di ko teg ci deru Ànd Sàmm Jikko Yi, mais am na lu waral loolu. Léegi bu ñu gis nañu Cheikh Omar Diagne nag, attention, ñu ngi bëgg nag dugal Sénégalais ci lu dul dëgg. Cheikh Omar Diagne convoqué wuñ ko ci affaire tarixa murit ak affaire yooyu, loolu na leer. Cheikh Omar Diagne loolu bokkul ci liñ ko di tax ñu convoqué ko. Babacar wax na ko ci ñuy mel noonu, am nañu bokk Ànd Sàmm, ñeneen ànduñ ci moom ak loolu. Dañ ko wax clairement ne loolu ànduñ ci ak moom. Mais lii nga xamante ne ci la ñu bokk muy affaire mbirum góor jigéen, tey jàpp naa ne tey jii dóor nañu 1-0. Parce que tey jii état am na ndam ci ñun. Parce que tey jii dañ doon, nga baal ma, dañ doon xaar, liñ doon xaar mooy Cheikh Omar Diagne téye nañ ko wala convoqué nañ ko, Ànd Sàmm Jikko Yi ñëpp jóg. Avant ñu koy tëj, ñëpp jóg.
Foofu loolu moo tax ma doon ko laaj sànq ci Loolu moo tax ma ko doon laaj sànq ci soutien bi, parce que dañu ko gisul quand même.
def une manifestation pour loolu.
Gisuñu ko.
C'est-à-dire buñ ñu gisuñu Ànd Sàmm Jikko Yi taxaw ci. Wax naa ko sànq. Gis nga ñun li ñuy def lépp dafa am nattukaay yoo xam ne ci lañ koy natte. Ñaareel bi tamit wax naa lu am.
Jeexalee ñaanal.
Dégg nga de, dégg nga de, Ababacar Mbuub. Waaye yow Ababacar, ma laaj la benn affaire. Waaye yow ba nga dalee xeex ba tey yaa ngi ci nattukaay. Yow da ngay natt rek. Sa lantinoor bi dafa fatt. Ababacar, demal jëli weñ nga roof sa lantinoor bi ndax mu mën a fattarñiku. Yow Cheikh Omar Diagne, yéen a àndoon doon xeex ngóor jigéen, mu xam ci loo xam ne biir na ma ne genn wàll gi xamoo ko ci, li mu ci gëstu xamoo ko ci. Am na loo for ci moom, am nga loo lu mu for ci yow. Ànd ngeen ba ñu ne ko nappuus, nga ne ba tey yaa ngi natt. Xanaa tailleur yi sax bu ñuy natt jigéen dafa am heure ak waxtu ak moment ba muy jeex. Yow booy tàmbali xeex nattoo, Nga dem ba dugg ci biir xeex, lu ñu wax nga ne damay natt, lu ñu wax nga ne damay natt. Dañu am nattukaay, sa nattukaay bi dafa fat. Babacar, doo dem ba nekk ci diggi xeex naan yaa ngay natt. Ababacar, Ababacar lañ wax de. Yow nekk ci diggi xeex di natt, looy natt? Kañ lay mat? Tegal ma natt bi te nga songu dóor daan. Yow boobu ba léegi yaa ngi natt. Natt nga suñu vote ba gaa yi voté gañe ñu wala ñu koy layam layamee, waxal nga bañ. Tey nag affaire yaa ngoog, nga dugg si dictionnaire di wax lan? Diffamation, diffamation. Ubbi nga dictionnaire bi, gis nga li Cheikh Anta di wax. Buñ leen bëggee nax rek, dugal leen ci français yi. Bu ngeen ñu bëggee nax, Cheikh Omar Diagne diffamation lan la def? Diffamation. Yow nga war a xeex ak nit ki, ngeen àndandoo ba ñu ne ko nappus toog ci kawam. Yow nga war a génn def say xutba, génn aalu siisu, nga ne dangay natt. Sa lantinoor bi fattul. Babacar, sa lantinoor dafa fatt de. Babacar ma ca galon yi, sa lantinoor dafa fatt. Gis nga wéeru ci ab murit wala wéeru ci ab tiijaan wala wéeru ci ab ñaseen. Gis nga Baye Mbaye, Baye Mbaye ngi de boîte yu metti ya. Waaye def nga option nag, jël nga option parce que booy wut téléphone da nga am option internet, option appel. Yow nag yaa génn waat ne yow li nga xam dootoo seetaan mu toroxal nit. Nga dem ba ca biir ne bay mat loo dégg yow say taalibe nag nañu muñ. Xam naa ne pare nga pour belende. Dinañ la jiiñ takk, dinañ la jiiñ da ngaa nopp, dinañ la jiiñ da nga waroon a kii kiiwoo, dinañ la dupliquer say vidéo, say audio. Luñ la defal man duma la défendre parce que yaa waatoon yor plomb bi ne yow yaay gindi jaam yi, yaay yeesal jaam yi. Pape Alé nag dinaa la duut baaraam parce que yéen yaa nu mu tudd beneen journaliste bi nu mu tuddati, dimbal leen ma, Kéwlu. Pape Alé yaa Kéwlu, yéen ngeen ne yéen a bëgg sénégalais yi xam dëgg, di buux sénégalais yi ci dëgg. Lu ñuy bañ a wax, lu ñu nëbb ngeen wax. Yéen a xëy ne Baye Mbaye bu mu waay ku may woo, billaahi danaa la bloqué, billaahi danaa la bloqué. Waaye bu ma kenn woo, bu ma kenn woo, man pareegu ma, bu ma kenn woo. Pape Alé, yéen ne yéenay gindi jaam yi. Fa sénégalais yi waree xam ngeen woo Baye Mbaye ne ko audio yi bu mu génn. Lu tax? Parce que boo génnee audio yi mën nañ la jiiñ tel loi. Dama ne loi boobu mi ngi fi woon, diw defut, ñu jiiñ ko tel loi, ñu jiiñ ko loi. Kon yéenay taxaw ne bu sénégalais yi bu ñu xam, parce que bu ñu xamee dafa am loi bu leen di topp. Ñi fi teg lii xamoon nañ ne ay loi mi ngi fi, dañoo jalgati loi yi def lu ñuy def. Buñ leen waree rey ci dëkk bi, dañoo jalgati loi yi dem saboter sa oto, dañuy jalgati loi yi dem saboter waat oto Pape Alé, dañuy jalgatiwaat loi yi dugg seen biir rey seen doom yi. Yéen ngeen ne ay audio pour mu génn dañ leen di jiiñ nangam, bu audio yi génn ba pare ngeen ne nii ngeen bëggee askan wi xam. Bu subaa yéen a yuuxuwaat ne am na lu ñuy nëbb ci suuf. Nan la askan wi di mën a xame? Yow Pape Alé, yow laay waxal, yow Kéwul, yow laay waxal, Babacar Kéwul. Wala yéen da ngeen yaakaar ne toog ne rëjj ci kanamu écran, vues yi bari, dana tax nga am xaalis ba mu jaral leen affaire yi ngeen koy temp tempal comme ndox muy toq? Ñun soxlawuñ loolu. Ñun liñ soxla, dañoo dëgmal élection. Doomaraam yii nga xam ne ñoo rey suñu nit ñi, dañoo war a xam ñoom ñooy ñan, ñoom ñooy ñan. Ngeen ne nit ñi bu ñu xam, bu subaa yéen a yuuxuwaat di woo xalif yi ne leen kaay leen ngeen wax. Te yéen a ne fii dëgg am na fi, mais bu mu feeñagum, parce que nii la ñu war a def. Dañuy yoote moment bi ñor na xom, élection lañ jëm, gaa yaa ngi dugg ci dëkk bi di wër, na xale yi xam kanay kan. Ngeen ne déedéet. Bu subaa nag na ngeen fi ñëw taxawaat naan ñu Adji Sarr tëb na information, man kese man maa ko yor. Gis nga magu leen nit ñi de te ëpp leen ñu xel. Babacar, demal nga jéem a jël sa lantinoor bi nga fattar ñu ko, dafa fat sa nattukaay yàgg na trop, yaa ngi natt rek, gaa yaa ngi dóor ngay daanu. Boo paree nag jubali ca Muntaxa mu wax la lim lay wax, nga delluwaat toog. Cheikh Omar Diagne wax nga ne dafa def diffamation. Kan la Cheikh Omar Diagne diffamé? Nga àndoon ak moom di xeex, dem ba toll fii guddal sa sikkim, toog na ñëpp bëgg a def affaire xalif général. Mollah nag yow laay waxal, Soya Diagne bàyyi ko mu toog foofu di gént. Bu géntee ba sedd bi jàpp ko mu sàngu ci grand boubam. Boo fi dof dofloo ba wàcc Sénégal, pale dina la poñe. Pale boo solul yére sax dina la poñe sa deru baat bi. Lu leer laa la wax nag. Nañ dem jëliwaat Cheikh Bara. Cheikh Bara moom nee na Cheikh Omar Diagne dafa ne pharmacie yi nekk biir Touba Nangam ak nangam. Waaye Cheikh Bara nanguwut. Cheikh Bara nanguwut. Dinañ xam